Jërëjëf mbokki réew mi, mbokki internet yi bàyyi xel MPROD TV. Mbokk yi, li xew doy na waar, bokk na ci li gën a yokk tax ñu seet ci sëtub Cheikh Sidi Mokhtar Mbacke, muy Serigne Cheikh Bara Gaydel. Sëñ bi, ñu war a waxtaanee lu bëri, ndax ki nga xamante ni moom mooy Mbathio Ndiaye, ba ko jëkkër ja mayee baat, ay coow juddu woon na ci ba kii di jabar ci Armand Ndiaye muy dabaay, daanaka benn tànk bi mi ngi ci kaso bi, ndax mi ngi defaat li nga xamante ni mooy retour de parquet. Maanaam daal, ci gàttal, jàpp nañ ne danañ ko tëj, ñii naan kenn du ko tëj. Bokk na ci li ñu war a laajte Rëbës nag. Gars yi dañuy laajte ndax léegi kaso bi moom ndaw ñi lañ ko defaral wala kaso bi lan moo xew, parce que léegi pour ñu tëj la lu gaaw la. Sëñ Cheikh Bara, ñu bàyyi la nga nuyoog askan wi, ñu soog a xuus dugg ci dëgg-dëgg waxtaan bi.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Yaa malikal mulki, yaa man jalla an xawadi, irham jami alwara, yaa xajarada waradallahu lasina kafaru bi xaysihim lam yanaalu xayran wa kafa allahu mu'mina alqitaala wa kaana laa qawiyyan azizan. Barkab si Ahmadu Bamba. Maa ngi ñaan Cheikh Sidi Mokhtar Mbacké, suñ borom yokk leeram, taas ñu ci barkeem. Seen dégg daaj, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Sëñ bi, sëñ Sidi Mokhtar di sa maam, waaye Serigne Ñaan Diop di sa maam, ngay kilifa di borom xam-xam. Nga gis ne mag ñi li ñu gën a yokk bañ bokk na ci ay ndaw yu jotee. Cheikh Abdou Lahad demoon na ba ne sëy nañ ko yombal ndax sëy jaamu Yàlla la, mais léegi ñu gis ne sëy day tas, mais bu sëy yi tasee day am yeneen coow yoo xam da ciy judd ba ay yóbbante police di ci am. Nga jàpp ne Sénégal fii lañ ko doon xaar.
Seen dégg daaj, tey jii dafa am tuuti lu may leeral Sénégal yëpp xam ko, ndax waxoon naa ne fii ay jamono ni la at mu bees mi ñuy dugg, sëy yi dana bëri buri, dana bëri coow. Na ko nit ñi dem seetaat ci yeneen vidéo yi ma defoon. Mu mel dafa am loo xam ni faaw nit ñi bàyyi ci xel. Dafa am ay nit ñoo xamante ni dañoo nekk fii ci réew mi, def ay lu ñu mel saali coalition, am ñu nekk fii, am ñu leen nekk bitim réew. Li ci ëpp nag da cee am, waxuma la jamono yi li xew nii muy takki suuf, waaye da cee bari ñoo xamante ni dafa bari ñi dañoo feeñ la rek, waaye fan yii di ñëw da nga dégg yeneen yu bees tàq. Su dégg daaj, réew mi dañ cee war a jug, ndax nit gis nit mu yor teraanga, nga dem lëkkaloo ab xale bu jigéen ni ko fexee la bëggante ak moom, bu la ci ab say dugal, yow jaamu Yàlla sa yéen nekku ci. Fexeel mu takk la rek, 10 millions yam la cay may, oto moom la ciy jëndal, appartement moom la ciy luyel, sa liggéeyu ndey la. Loolu dañ ko fee war a jëlee. Gis nga, sëy bu baax dana fi yeex a amati li des suñ giir dund ci jamono ñu toll nii, rawatina borom alal yi ak kilifa yi nga xam ay borom daraja lañ. Ñooñu moom ñoo war a gën a moytu. Dafa am gang boo xam dañoo nekk ci biir réew mi, ab gang boo xamante ni ay xale jigéen rek la ñuy wut ak borom ñaari tur yi. Ñoo leen wutal appartement, di leen fayal weer. Xale bu jigéen ñoom ñoo lay taamul koo bëgg.
Maanaam dañuy mayante daal.
Waaw, ñoom ñoo lay taamul koo bëgg ba noppi ñoo lay tagal sart yi nga koy bëggee. Nii nga koy bëggee, yor na ko, da koy yàq nangam nangam. Fexee la dugganteeg moom, nga wan ko mbëggeel, mu may la benn 10 millions, takk la, mbir mi nekk bës 2 fan ñett nga cokkaas ko. Wa ilaa kala booleeg moom séddoo ko ci, mu jaar ci suuf yàq ko. Loolu dafa bari ci, moo tax sëy yu tas yu baree baree bari. Ay jëmmi jamono dana ñëw naa leeral lépp nag, ndax waxoon naa ne xonq naa waaye du ma liir, te li ma xam ci dëkk bi dafa bari. Ku nekk xëf si daal di murid 7 at, yaakaar naa nekkatoo gone kenn, mën ngaa xonq waaye nekkatoo liirub kenn. Nañ moytu yu baree baree bari bari, waaw.
Sëñ Bara, nga ne ma am na 10 kilifa yoo xamante ni ñu ngi ci dëkk bi takk ay takk suuf, waaye loolu bala nga koo leeral dama lay laaj ci fas gi nga xamante ni sëy rek moo ko tax a jóg. Fas gi nga xamante ni yaa ngi ko dondoo ci sa maam Cheikh Sidi Mokhtar, mu nekk fas goo xamante ni boo ko takkee, boo jaxasoog sa soxna, doo gaaw a jot li nga xamante ni moom mooy sa bopp. Tey mën nga ñoo développé andil ñu fas gi lan ak lan ak lan lay def laata ñuy dugg ci li nga xamante ni mooy 10 nit yi nga xamante ni dañoo takk takk suuf.
Xaw ma seen digg daaj 10 nit yooyu, bala ma cee dugg.
Ñu ñëw ci fas gi.
Bala ñu ñëw ci fas gi, dafa am lu ñuy leeral. Muy lépp looy gis dafa am foo koy jaar. Waxoon naa la fii ni de man seetatuma, damay gis. Te lu ma wax dama koy teg fu wóor, fu leer. Cheikh Sidi Mokhtar wàlliyu Kamal, liggéey fi lu fi kenn liggéey, mooy sama maam. Sëñ Ñaan Jóob wàlliyu Kamal, liggéeyal sëñ Tuubaa ba sëñ Tuubaa xëy boole ko Cheikh Mouhamadou Lamine Bara, mooy sama maam. Bete bete pire la. Ci du ma tappet, ci du ma ragal, te dama fee am li fi ñëpp am. Sëñ dégg daaj, li fi ñëpp am: ay tool, tërbiya ay donga, tabax juma, yori tool di bay dundee, jàngal alxuraan. Yaakaar naa la kilifa loolu lay dox, ci loolu lay dox. Am xam-xam boole ci nag, amu fit lool te ñeme ko. Moo tax ma ne la wàllum seet, listixaar, lu ma ci wax doomu aadama na ko takk téere.
Moom seet.
Waaw, seet nag dama bëgg nit ñi jëlaat seen décision yi bopp, dem def lu ji ko, ndax li yàq bari na, te yàq lu ci ëpp say mbokk bopp ci lay commencé. Képp koo xamante ne bëgg ngaa xam ki lay yàqal, Sa wàllu yaram, ki lay wax yàqal sa wàllu liggéey, ki tax sa mbir di arrière, ki tax sa xol di bon, ki tax yow sa jëm bopp bu fekkee mbiram doom la mënoo ko am. Wallaahi su ma amee sa tur, sa tur waajur jigéen, wax la ci lu mel ni midi nga mën a moytu ñooñu ci xam fi nga teg sa tànk. Ginnaaw loolu, fas gi nga ma laaj, fas gi lim yëkkati ci ay nit ñu paralysé. Xam nga nit ki bu ñu koy doog a may soxna seen dégg daaj suur bu njëkk ba, ala kulli xaal jafe-jafe dana am. Sa raar ngay gis kuy jël soxnaam la nekk ci moom wartaa nekk, mu dem suur bu njëkk ba rek engagé ko mu jeex. Sa raar nga koy gis. La ci ëpp mooy benn bëgg ëpp dana ko waral. Ba ca topp mooy takk xala, parce que jigéen moom boo ko doog a takk coow dana bari, ndax yow dong bëgg ko woon te am ñu jot joxe seen avance. Bu doon ay mbir la mën a am ñu jox jot seen avance yi muy lekk mooy bari ba yow ku góor ki boo ko tiimee dara du jug. Képp koo xamante ne nag yor nga paralysé wala ndigg lu métti wala ñu takk la xala wala sa kattan néew, jarut ngay naan sunguf, ñëwal ma jox la fas gi nga takk ko takkale ko moom. Fas gi li mu yëkkati jamono jiñ toll nii ci ay nit ñu paralysé, nit ñu jàppoon seen àddina yàqu na. Fas gi wax naa dama koy wax waxati ko. Cheikh Sidi Mokhtar Mbacke sama maam moo ma ko jox secret bi ca Touba Guy Mbind, na leer. Na leer njaboot geeg taalibe yeeg ñu koy digloo ñi en ak yëpp na leer.
Mu leer.
Waaw, na leer, waaw. Waaw, na leer, waaw.
Na leer.
Waaw.
Kon fas gaa ngi noonu, mu nekk fas gu doy waar. Sëñ Bara, fi réew mi toll jamono ji, nit ñi ñu ngi coow ci internet bi, nit ñaa ngi yóbbante police, nit ñaa ngi kasonte. Da ngay gis ñaari soppe tey, ëllëg ñu nekk ay noon. Kon jàpp naa ne kon am kaaraange lu war la.
Loolu wax naa ko waxati ko, nañ nit ñi jug dem aar seen bopp, rawatina ndaw ñi, parce que ndaw dafa seer ca li nekk ci bopp bi mu war ko réaliser ci àddina dafa bari. Bu mu nangu kenn di gàllankoor, ndax wa taqu fitnatan laa tusiibanna llaziina zalamu minhum aw xay minhum xaasatan aw xay du yem ci bopp boromam. Seen dégg daaj damaa wax ne nit ñi nañ jug dem aar seen bopp. Jaar bi nag bëgg ñëpp am ko taxul ma ci wax loo xamante ni nekkut, waaye dafa am secret bu ci nekk boo xamante ni boo xasee ba takk dootoo ñeeti kenn ci àddina ci wàllu wërsëg, ci wàllu wér-gi-yaram. Ca ku tal sa loolu may dégg benn paa di ko wax naan, di ko wax doomam naan ko man xeer laa, yow nen nga.
Waaw.
Jaar bi nag boo ko takkee yi ñaar yéen a yem rek, yéen ay xeer ngeen, ku dal ci kaw moroomam gaañu lay def.
Ku ko takk kon affronter ku la neex.
Waaw, ku ko takk affronter ku la neex. Jaar bi boo ko takkee doo nekk ci nenub kenn.
Xeer
Xeer ngay nekk bi gën a dëgër sax ba kenn du mën a dal sa kaw. Maanaam li ci gën a garaaw mooy xale bi doog a jug. Xale bi doog a jug di liggéey bañ ko la gàllankoor cet. Bañ làmmiñ jàppale, parce que tooki bi gën a garaaw ci doomu aadama muy bët, làmmiñ ak xel. Ci lañ yàq doomu aadama. Jaar bi nag boo ko takkee say buntu wërsëg day ubbeeku ba sa noon bu la gis day teggi. Ci 48 heures boo ko sangoo li nga ko war a sangoo ba noppi. Waaw.
Sëñ bi, sachet bii de moom xam naa ne rafet na lool te am na solo. Ñu bind ci Cheikh Bara Gaydel, def ci numéro téléphone bi 77 804 45 77. Sëñ bi, sachet bi ci lan lay liggéey?
Sachet bi mooy faj estomac.
Estomac.
Diabète it. Da koy wàccee ba suukar moom bu la neexee, suukar su la nekk mën nga ko, suukar su la neex mën nga ko fekkee da nga koy booleeg café baax na, fekkee meew baax na, waaye loo ko mën di booleel daal suukar bu la aay woon suukar lii boo ko jëlee balaa traitement bi mat, bu la neexee nga jël suukar su la neex. Day wàccee diabète ba mu jeex takk ci doomu aadama. Waaw.
Kon daal mën nañoo jàpp ne day faj diabète.
Day faj diabète ba mu wér. Produit bii waaw.
Sëñ bi, ba tey sunguf yi tamit am na ci ay xeetu sunguf yu doy waar yoo xamante ni saa su nekk dañ ko fi fekk, waaye bu ñu ñëwaatee duñ ci fekk lu bëri.
Sunguf yi mënu ma ci am lu doy. Ndax hémorroïde bi kenn ku ne xam na ne li muy faagaagal ci ay nit, di gàllankoor ci ay nit. Parce que bari na feebar yu bari yi ngay dégg ci doomu aadama, hémorroïde moo koy waral ak ndoxu siti. Léegi nag ñaar yi ngay boole, garabu ndoxu siti bi ak garabu hémorroïde bi ngay boole jël ko. Balaa mat une semaine ñaar yooyu yëpp nga taxale ko moom, bii génn ak bi nekk ci biir. Fii lu ñu la fiy jox, dañ la koy garantel une semaine. Boo ko jëfandikoo na nga ko war a jëfandikoo, da nga war a sant.
Da nga war a sant. Sëñ bi, ba tey butéel yi tamit ci xeetu gàllaaj yi faj mi ci lay dox.
Butéel yi waxoon naa la jigéen gu munta am doom wala góor goo xamante ne ba sa awra dee wàcc, ndax ñëpp mënuñoo naan sunguf, waaye ñëpp mënuñoo am fas gi. Ñëpp moom mënuñoo am fas gi. Moo tax tamit ñu wut ay saari garab yoo xam sunguf bi dañ koo wal ba mu mel ni ba mu gën a nooy suuf. Boo ko teg làmmiñ muy seey. Ndox mu tàng nga koy boole di ko naan, lii nga ci jël.
Pour lan la?
Nga taqale ko wàllu mboolem luy néew kattan te day raxas deret. Mu sunguf si. Ci wàllu néew kattan lay dox. Bii nii ci wàllu jigéen goo xamante ni dafa am doom taxaw lu yàgg mënut am doom wa ilaa musu ko am. Moom traitement mi ngi nii.
Sëñ bi, wàllum yokk awra bi tamit faa ñu taxaw ci tuuti andi ci leeral, parce que dafa am ku ne ma des fois nga gis ci internet bi ñuy yokk awra, mais am na ñoo xamante dañ lay jox loo xamante ne boo ko jiwee du yokk de, day neewi. Bii day neewi wala day yokk?
Bii wax naa la produit bi man maa koy liggéey sama bopp. Bii day yokk awra ci mu toll ci nu ko neex ba noppi da koy dëgëral. Ci une semaine dong lay diir nag.
Une semaine.
Waaw, bii nekkul luy neew yi, bi da koy yokk mu toll nu neex ba noppi mu dëgër. Ci amul benn effet secondaire bi gaañ nit. Produit bi heure boo ñëwee fekk fi lu mat 40 nangam ca bu subaa boo ñëwee doo fekkaat dara. Waaw, ndax li may wax du loo xamante ne lu may tricher la. Damay tegal ci taabal lu leer mi ngi nii. Damaa yaakaar xanaa ba nga jëree jàkkaarloo man ba léegi xanaa produit yi nekku fi rek ma nekk ci kii bi di mbel mbali.
Parce que ñi xamul moo tax ñuy wax, waaye ñi la xam, xam sa maam, xam fa nga bokk, waaye di la fekk ci daara ji di la gis ni ngay defaree garab yi, xam nañ ne lii amul benn effet secondaire. Sëñ bi, sànq da nga ne ma 10 nit yoo xamante ni ñu ngi ci dëkk bi di takk takku suuf. Mbir moomu ndax mën nañ cee xuus, waaye di la ñaan jarul tudd tur ndax kilifa gu nekk am nag njaboot, waaye leeral askan wi rek ñu xam ne dëkk bi lu ñu xalaat ci lu ñaaw rek mi ngi fi am.
Fa sa xel yam ci wàllu ñaawteef mi ngi am ci dëkk bi. Bala nga ko xam sa ndégg daay nga tëdd ba guddi nga jug jàpp julli ñaari rakk, tuubal sa borom, am tur Yàlla wajal di ko wér. Day mel ni télé bii nga seetaan écran maam lépp lay maam romb ni jàll, nga xam da ngay dem sax yow da ngay jox nit confiance, jàpp ne egg na si Yàlla gi nga ba lu rombee ci écran bi yow mi xool mbir mi da ngay rus ba da ngay sëgg. Ba xam nga nit a ngi toog néegam di wér bay jooy, fekk la muy jooy moom moo ko xam. Man ñooñu man ci laa bokk. Waaye dëkk bii, réew mi ñu nekk, borom xaalis yi seen xaalis yi nañ bàyyi ci yi ñu koy dugal. Ñi ñuy daggal bee ñuy tukkeeg, ñiy jël appartement di leen fay ak ñiy jëndal ay oto yuy seer ak ba noppi ci nit ñi nekk nit ñi yor ordonnance ci hôpital yi mënuñu am luñ jëndee ordonnance, ñii di fanaan ci mbedd yi, ñii di xalaat ba set ci duñ fanaanoo dépasse, ñi nekk ci kaso yi ay ñàkki moyen dong téye leen fa. Ay waaye na kilifa yi jug jimbal leen ci loolu, ci wàllu alal, ci bàyyi seen takk suuf yi ñuy def ak lu ñu ci dugg ci yoo xam ne seen yoon nekku ci. Xam nga day toll jamono joo xam gone amatut. Gone amatut. Parce que gone gu la gën a gàtt moo la gën a réem xel. Koo ci yee naan ko jugal jàngi mën na laa jàngal. Est-ce que dégg nga wax bi? Gone goo ci fekk ci ab lala nga ne ko jugal jàngi waxtu jot na, boo tegee kaye wala livre mu jàngal li nga ko bëgg a jàngaloo yëpp, yow mu jàngal la yow. Foofu la réew mi toll seen dégg daaj.
Sëñ Moussa, ba tey wax nga ne kilifa yi takk takku suuf, mais takku suuf dégg nañ dagan na ci lislaam.
Ah, waaye ginnaaw yow da nga koy nëbbutu. Ginnaaw dagan na ca da nga koy nëbbutu. Ca bu feeñee nga am gàcc. Ca ñu ngi koy defal suuf jëruñu ko ndax yi ñaar ñëpp da ngeen a jubadi.
Ah, kon da nga gis ni daal jub amul.
Jub amul, bu jub amoon day moom day siiw ca kaw. Waaye yor ñaari soxna ba ñeent takk yéen am ñoo xam ñaar lañ ci yor sax.
Bàyyi li nga wax.
Ñaar lañ ci yor.
Ñaari takku suuf.
Lañ ci yor.
Mais loolu c'est grave.
Kenn ku ne jël appartement jënd la oto. Te ba na buñ toogee ci mbooloo da nga naan ñii moom sëñ bi moom xanaa moom dañu faan ci Yàlla ko ñëw. Sëñ bi réew mi li fi am c'est très danger. Kenn mënu ko man Cheikh Bara Gaye maa wax loolu ca amul lu ma ci nëbbatu. Ca bu leeral jotee naa moom naa leeral de.
Ah.
Lu at yi gën di jëm ci kanam may gën di leeral.
Nga ne.
Waaw.
Dina leer kon.
Ndax fexe naa ba ñàkk sama bopp. Xam nga li may wax du ma ko waxee ngir ay fit wala bëggu tur. Ndax bi may amee tur booba gone yii nii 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 booba kenn xamu leen.
Allahu akbar.
Damaa dem ba xam ne loolu amatul njariñ, toog nag di xettali jaam ñi rek ma war fi mu toll nii.
La ilaha allahu akbar.
Loolu moom war.
Allahu akbar.
Ndax yor naa ay tool, yor kër Tuubaa, yor kër Ndakaaru, yor ay dong yu may tërbiyee. Fi sécurité yi fanaan sama kër amul kenn ku ma ci fay weer, dañ may liggéeyal ngir jëmi Sëñ Bamba. Loolu nag may Yàlla du sama njàmbaar, may Yàlla la ak barkeb Cheikh Sidi Mokhtar. Seen dégg daaj waaw.
Réew mi toll na ci mbon foo xamante ni dégg naa léegi da ngay gis sax góor a jigéen di jaxasoo te duñu fay làmp.
Moom daal Yàlla nañu Yàlla dolli sutura. Yàlla nañu Yàlla dolli sutura. Yàlla def ci xeli nit ñi ñu wëlbatiku ba mën a digluwaat waxtaani mag ñi, toppaat ci ndigali kilifa yi. Waaye lii li ma tegoon fii sànq, lim bi ma tegoon fii sànq daal yàq na àddina bi moom.
Lim bi.
Waaw.
10 personnes.
Li mu xaalis ma tegoon fii.
Waaw.
Yàq na àddina bi moom, xaalis daal yàq na àddina bi laa bëgg wax.
Mais ñu bëri dañoo yàq seen loxo ba mënuñoo am dara mu taxaw, lu ñu am day dem. Loolu tamit yaakaar naa gaaf la, nit koo xamante ni loo am du taxaw, loolu tamit du danger la.
Gis nga oto, kër, oto bu bees mën nga ko jënd. Doxee fa dootoo mën am loo jënde pono.
Soxna mën nga koo takk mu fekk la ak milliard, nga xëy dara dootoo ko mën a am. Ak kër mën nga koo sanci, sancaale ko ay millions, dem ba dépasse moom da nga koy dem lebe ci bitig ba. Ndax yaqulu innama soxma fi salasatin fi farasi wal mar'ati abi daar. Yooyu yëpp boo ci dugg da nga koy xool. Am ñoo xam ne dañuy tëj seen, am na ñoo xam ne dañ leen di tëj, am ñoo xam ne dañuy téye seen loxo, am ñoo xam ne dañuy tëj seen xalaatukaay. Yooyu yëpp nag comme daal man Cheikh Bara Gaydel boo ñëwee ma dindi la ko ci 48 heures.
Sëñ Bara, bopp buy metti sonal na jigéen ñi, sonal na góor ñi, mais jigéen ñi la gën a sonal. Lan nga jàpp ne mooy saafara bi?
Bopp bi metti ñett koy waral: ngelawul seytaane wala sëf.
Wala sëf.
Waaw.
Lu ko ji?
Bu fekkee ngelaw seytaane la, tey jii mënoon naan benn garabu pharmacie ba mu dal. Cuuraay nga mën a suuroo tisooli wala ay sangat tisooli mu jeex. Bu fekkee sëflati bi moom da ngay xool turam. Wérde ko ba xam fañ si ko suur, nga woo ko ne ko demal ci diw, ne ko mu dindi lu la def. Man noonu laa koy dindee man.
Nga xamante ni ki ko def da seet gi day feeñal turam.
Sama seetlu moo tax mu garaw. Feeñal tur ba wax la yére bi mu solo. Bëgg dem nit wóor la si ndégg daaj ni la si mbaar moom seet na dama solo yére.
Lu ma jaaxal nga ko.
Ah waaw, mii noonu am na ñoo xam bala ma seet dama leen solo yére wala dama sangu farata ba ma doog a wax yow. Defal naa wax naa ko ay nit ba tey. Waaw, loolu may Yàlla du ak njàmbaar, may Yàlla suñu borom la. Si dégg daaj man damaa nekk nit koo xamante man Yàlla damaa may ba ma xam ko. Te ci kanam lay leer nag. Ci kanam lay leer. Li ma ak kilifa waxoon ne ma bala ngaa dugg ci mbooloo wala ngay tàntu tànt, bàyyil ba am, bàyyil ba amaan nangami at. Ndax dama fee cantoon ay cant si dégg daaj taat fi 45 mbana. Ndékki, añ, reer, benn bu ne 45. Lii baas boo xamante ne mbooloo mi 17 heures lañ dugg ci baas ba fees dell ca waxtaan waaye war a commencé 4 heures du matin. Ba affaire jàllee nit ñëw si Sëñ Moxtaar ne ko waxal sa sët bi wala nga ñaanal ko. Sëñ bi woo ma ni ma jëndal aw nag nga saraxe ko ci fii nangami at bul duggaat ci biir baas.
Moo tax nga bàyyi baas yi.
Bu waaw. Faaw ma leeral ko nit ñi nag bala ñoo jàpp ne am nangam nangam programme la moom ci ndigal laa ko teg. Waaw, ci ndigal laa teg loolu. Waaw, ci ndigal laa teg loolu. Moo tax ma beral sama ruq di liggéey sama liggéey. Ku ñëw ma faj sa aajo, ku ma woo ma faj sa aajo, ku ma xam soxla faj sa aajo.
Lan ngay tàggatoo ak looy wax askan wi lay suivre ci MPROD TV?
Yàlla nañ Yàlla wàcce jàmm ci réew mi, rawatina ci yëngatu yi nekk fan yi, ci yëngatu yi nekk fan yi muy wàllu politique bi ak wàllu li nga xamante ni mooy li am ci Sénégal yëpp teg seen bët, muy wàllu gaynde yi demoon, nit ñi ay gaynde lañ ca ñu demoon xare ji.
Waaw, ñoom nee nañ ay gaynde lañ.
Waaw, nit ñi ay gaynde lañ.
Waaw.
Te mosuñoo dem ba rëbbi ba indaale yàpp. Loolu moom sëñ bi moom jar na xoolaat. Yàlla na Yàlla doon sutura rek. Sénégal gi ñu ñoo ko bokk, dara mënu fa yàqu. Waaw, te ñu bàyyi kilifa yi ñuy attaqué. Nañ bàyyi kilifa yi ñuy yàq. Ku bañ ko la toroxal da ngay bañ a toroxal waajuru jàmbur. Nañ bàyyi dañ seen yaay ci biir kër ga, dañ seen bàyyi ci biir kër ga, dañ seen i mag di yàq mbokkum jàmbur wala bàyyi jàmbur. Loolu moom ku ko ciy def sa bakkan mi ngi ci xott ne. Boo doon am 100 sécurité sa bakkan mi ngi ci xott nen. Ndax la lay faagagal du jóge ci ay doomu aadama, du dox ci kaw lay jógee faagagal la. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Aco dégg ngeen waxtaan wu am solo wi Serigne Cheikh Bara Gaydel di sëtub Serigne Sidi Mokhtar Mbacke, waaye di sëtub Serigne Ñaan Diop waxtaanee tey. Mu nekk waxtaan woo xamante ni lépp njariñ la, lépp xam-xam la, waaye jël na ay kàddu ñaax ko ñi nga xamante ni moom mooy askanu Sénégal. Sénégal benn bopp la, kenn bu mu ko xar ñaar, ñee bokk ndey ñee bokk bàyyi. Kon yóbbante kaso ak yóbbante fa nga xamante ni mooy ca yoon, yaakaar naa war na nekk mbir moo xamante ni lu yeex la war a doon. Mbokk yi, ñu teewluwaat li nga xamante ni moom mooy li sëriñ bi wax te fexe koo taataan te fexe koo jariñoo. Numéro téléphone sëriñ bi mi ngi noonu affiché ci suufu écran bi, ku ko ci woo rek di nga ko jot: 77 804 45 77, 77 804 45 77. Mbokk yi ñu doon topp di ñu suivre ci MPROD TV yi, Yàlla na ngeen bëri jàmm ci darajay Muhammad Rasulullah.